Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Aouzu billahi min assaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, mbokk yi nga xam ne ni yéenay bàyyi xel cabine médicale Xelcom Xéwal ci biir réew mi ak bitim réew, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaara, di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne. Di jël nuyoo bi ak ziyaar bi jiital ci zaibul fadila Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke ibnu Seex Muhammadul Basir, di ko ñaanal mu yàgg fe lool te ànd ak wér, ba yéen ji mu am ci liggéey lislaam, Yàlla sama borom bi subhaanahu wa taala defal ko ci lu kawe njort. Mbokk yi, di amati mbégte ak kontaan bu baax ci seen émission bu mag bi nga xam ne nii mooy jataayu xamle. Jataayu xamle tey ñu bëgg ànd ak yéen ci cadre gént. Xam ngeen ne gént day lu am solo, moo tax day nekk message boo xam ne nii day ñëw ci jëmmi doomu aadama ji. Saa yi ñëwee ci jëmmi doomu aadama ji nag, doomu aadama ji benn mën na am sansu xam message booba lan la, mën na bañ am sansu xam ko. Tey nag dañu ñëw spécial leeral ci gént, spécial leeral ci gént. Waaw, di fàttali ne seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane moo nekk ci wàllu waxukaay bi, waaye askan bi ci seetaan bi ak diglu bi. Di jaajëfal baax itam sama caméraman, macha allah, ci liggéey bu am solo bi. Waxtu bu ne saa su ne nim ñuy jàppale ci liggéey bi ni ñu taxaw, Yàlla ko Yàlla sàmmata aar ko te musal ko ci lépp loo xam ne ma ngay ragal loola ci doole Serigne Saliou. Mbokk yi, lan mooy gént? Bala nga wax ni gént lii ak lii, da ngay leeral loola mooy lan. Li ngay leeral mooy lan? Mooy li ñuy wax gént. Gént bokkut ak listixaar, déedéet. Gént bokkut ak seet, déedéet. Gént bokkul ak yooyu ñu wax la. Waaye gént dana ñëw taxaw taxawaayu leeralal nit ki mbir mi mu waaj a dugg mooy lan. Te mama ba koy nit kee def fekk na ma nga tëdd di nelaw, benn muy guddi walla muy bëccëg. Moo tax ci jamono booba lay ñëwee ci nit ki, ci guddi walla ci bëccëg, waaye ci ay nelaw la koy dikkee. Léeg-léeg nit ki nga dégg mu ne man day dama tëdd xëpp-xëppal tuuti samay gët, ci laa géntee nangam, wala ci lañ ma waxee nangam ak nangam ak nangam. Nga xam ne am na gént yoo xam ne nit ki day mel ni gént, waaye du gént luñ ko wax la jëxëran, te moom ci jëmmam day dem ba xam ne sax loola luñ ko wax la. Am na ci doomu aadama yoo xam ne nag ñoom dana gént, waaye farata luñ leerlu gént, déedéet. Moo tax ci seen émission jotaayu xamle ñu bëgg cee dimbale jaame Yàlla yi, fexe ba rikk waaye liñ ci xam mu bari mu néew ñu man koo bokk ak ñoom. Message la buy ñëw ci nit ki moom gént. Ci misaal, xam naa yaakaar naa danaa si ñëwaat sax ndax mu gën a yaatu. Day mel ni yow tey fukki nit toog nañ ci benn jataay, kii jot na Orange Money, damay publicité, xam naa gars yi dina jox loolu, kii jot na Free Money, kii jot na Wave, kii jot na Western Union, waaye kii jot na Rappel moi, waaye kii jot na message bu lay war ne promotion am na.
Kii ma ngay jot message boo xam ne ni jamono booba ma ngay envoyé message nit ki naan ko merci de ma rappeler, maanaam woo ma. Waaye am na koo xam ne ni nag désolé lañ koy envoyé message, maanaam kër di ba mu yoroon dafa jeex, ñu koy envoyé message di ko wan ne ko ligne ba nga dugaloon jeex na. Am na koo xam ne ni message su alerte lañ koy envoyé, alerte dañ koy alerte. Léegi nag benn opérateur bu moo koy alerte, wala bu dee suñ mbokki youtubeur yi, li ñuy wax youtubeur, ña nekk ci YouTube yi, xam naa ñi am compte YouTube xam nañ li may wax. Dafa am ku nekk sa compte, ñu envoyé la benn message di la wax ne la sécurité sa compte bi, sa compte bi sécuriser ko. Waaw, maa ngi jégalu de, di la wax ne la sa compte bi sécuriser ko. Kon ñaata message laa la wax yoo xam ne nii nit ki ma ngi koy jot, te mën naa bañ a doon nit kenn nit ki, waaye nag ma ngay doon mbooloo mu bokk toog ci benn barab, ñoom ñëpp di jotandoo message, te message ba bokkuñ ci lu ñu wax. Ndax nee naa kii jot na message su Orange Money, kii Free Money, kii Western Union, kii maanaam banque daal ci gàttal. Waaye kii ma ngay jot merci de ma rappeler, kii ma ngay jot rappelle-moi, kii ma ngay jot message, kii ma ngay jot désolé, maanaam di la wan la sa kër ba nga dugaloon jeex na. Waaye kii ma ngay jot message su alerte, kii am na benn mbir bu mu defoon, ñu envoyé ko message di ko alerte ne ko dégg naa la ci nanga, waaye bu ma la ci déggati, envoyé nañ ko message nii. Waaye nag kii ña ngi koy alerte message di ko wan ne ko am na ku nekk sa compte bi. Waaye am na koo xam ne ñu ngi koy envoyé message di ko tëkku naan ko yaa ngi ci télé bi di wax waaye ba nga génn. Léegi nag kooku itam ma nga toog ak ñeneen. Am na koo xam ne ma ngi ci rajo ba di def émission, ñu ngi koy envoyé message naan ko macha Allah sa émission neex na. Xam nga kooka ba léegi ma nga toog ak ñeneen, waaye mën na toog moom dong. Moo tax ma ne la gént message la buy ñëw ci nit ki, di ci ñëw ci jamono boo xam ne nii Yàlla dafa bëgg nit ki loola leer ci moom. Léegi nag par rapport ak ki nga xam ne dafa gént, waaye moom xelam dafa nekkoon ci wut soxna, mu dem ba bëgg koo def. Ba mu demee ba bëgg dugg ci mbiram soxna nag, ba ne man daal suba danaa dem dëkk sàngam wala quartier sàngam wala kër bàyyi diw sàngam wala nijaay diw sàngam, seeti diw sàngam wala waxtaan ak ñoom ci mbiram soxna. Tëdd bu guddi nga gént, gént googam ba léegi mën na bañ a bokk ak yee, ndax message la bu ñëw ci yow ba léegi. Message boobu da lay wax ne la fi nga jëm alhamdulilah baax na, tegal sa tànk, dëgg la sa bopp dox wi, wala da lay alerter ba léegi naan la rikkaleel, rikkaleel, rikkaleel. Yow dafa am koo doon waaj a song, da nga ko bëgg njibar wala da nga ko bëgg jéem a not, nga tëdd ba guddi ñu envoyé la message, maanaam nga gént ko. Jàppale ne message yi may wax lépp, li ma ci nama mooy leeral ci gént gi, ci message yi nit ñi jot te ñu wuutee. Moo tax man la xalaa kulli haal doomu aadama yi seeni gént mën nañu wuute, mën nañoo bokk nag jamono boo xam ne nii ñooy bokk ay message yu ñu jot, waaye mën nañu wuute. Xam nga ki jot message mbégte, message su bànneex par rapport ak ka nga xam ne ma ngay jot beneen message, waaye message boobu doxul ci loola. Ñii ba léegi bokkuñ. Kon ci gàttal rek loolu laa la ci bëgg wax pour mu leer ci yow. Léegi nag ki bëgg dugg ci mbir tëdd ba guddi gént tabbe ci teen, ak ki bëgg dugg ci mbir tëdd ba guddi gént tabbe ci kàmb, ak ñu bamax ko ci kàmb, ak ñu bamax ko ci teen, ak ki tëdd ba guddi gént di naaw, ak ki tëdd ba guddi gént dem ci kilifa mu lay ñaanal, ak ki tëdd ba guddi kilifa ñëw di la ñaanal, ak ki tëdd ba guddi gént sa kër di tàkk, ak ki tëdd ba guddi gént ñuy dajji sa palaas, ak ki tëdd ba guddi gént dem ci kër, kër ga rafle lool lool, ak ki tëdd ba guddi nag di gént dem ci kër gu bees, ak ki gént war a sañ ca barab tëdd ba guddi nag mu gént nag ndabi laax yu taxaw. Xam nga kooka dañ koo wan, waaye ba léegi ñi mën a mujj wax itam dañ leen a wan. Léegi nag Bala ngaa dem na nga dem ci kilifa mu ñaanal la, wala demal ci kilifa googu mu ñaanal la. Lan lay tegtale? Mi ngi aaju ci ka ko gént. Tegtalewul ne damaa toog sama ñaari téléphone yëpp wala sama ñetti téléphone yëpp sonné rek, góor ma ñoom ñëpp dañuy seetlu, wala jigéen la may woo dañuy seetlu, wala ñi may woo dañuy wut si garab, wala ñi may woo ñu ma joxoon rendez-vous la, wala wala wala. Ah, léegi nag ñu xam ne ñaari message, ñaari sonnerie day ñëw ci téléphone bi. Sonnerie message nga ne loolu message la, sonnerie appel nga ne loolu appel la. Waaye ba léegi kilo bippi sax nga xam ne kooku bippi la. Léegi nag bippi ñàkk crédit la wala bippi ko am crédit mën nga koo bañ a xàmmee, waaye bu bëri rek da nga xam ne kii nii muy rappel yi nii dagg di bippi di dagg, da nga xam ne kii nag ñàkk crédit la. Moo tax gént yi dañoo bëri te wuute kem ni tolluwaay, kem ni nga xam ne kii tëdd fanaanoo njàpp ak ki nga xam ne day tëdd waaye fanaanoo njàpp, ki nga xam ne célibataire ak nekkut célibataire, ki nga xam ne gént ak noor la ak gént ak nawet, ki nga xam ne gént ak coorool la ak ki nekkut gént coorool. Nga xam ne loolu lépp ay jeexintal la ci gént yi. Waaye nag sooy cekkil nit ci gént, par exemple ma nekk émission direct, nga woo ma ne ma damaa bëggoon nga seetal ma, man la jox ma sa tur, nga jox ma sa tur, man la sa tabixa nangam, sa biddiw nangam la, xeeti sarax yi moo gën ci yow, del sarax yii gii nga génn keneen ñëw. Xam nga même téléphone bi ci ngeen woote, waaye kee dafa ñëw ne man dama tëdd bu guddi gént di naaw, ma ne ko lii ak lii ak lii lay tekki, kooku coupé, keneen ñëw ne man de dama gént tëdd bu guddi ñu may dóor dóor yu métti métti, te ka may dóor ku ma jege la. Ah, léegi nag xam nga ñett ñëpp dugg nañ, waaye wuute nañ ay soxla, ndax kee ma ngi doon wax ci ku ko xoolal mbirum sarax yi, tabixa bi yan xeetu sarax moo gën ci moom, waaye kii ma ngay laaj dóor yi doon ko dóor ak kee itam lam doon laaj. Kon am na wuute. Léegi nag da ngay dégg ku naan la gént ci boppam baaxul, déedéet. Dama lay wax ne la comme li ma la wax léegi ci gént ne la message la bu ñëw ci yow. Léegi nag am na ci koo xam ne nii moment ba mu lay envoyé message, moment booba rek la soxla nga lire message am, su xasee pare liiroo ko jeex na. Ci misaal maa ngi def émission waaye direct laa ne, am na ko ma envoyé message, merci beaucoup Seydina, émission bi am na solo macha allah. Su ma demee ba jeex lu ma koy tontoo? Du ma ko tontu, wala su ma ko tontu naa jërëjëf, du dégg tontu la. Man kat maa ngi ci këram Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Saliou, am na ku may seen ci gannaaw, ma dugg rek ba àgg ba toog ci këram sëñ ba, moom mu toog ab diir ak siwut, mu envoyé message sëñ bi fasaale ma de, maa ngi ci bunt bi taxaw, dañoo tëj bunt bi ubbeeku ma. Su fekkee ne man xam naa fa kenn, ma bind ko message laajteel diw sàngam nekk mu ubbil la, maa yow ànd, ngir bëgg ko xettali moo tax ma ne ko maa yow ñoo ànd, wala ne ko mu ubbil la. Xam nga su ma ne ko maa yow ñoo ànd sax mën na maa wax lu wérul, waaye ne ko mu ubbil la, ci mën nga jëm si, dama laa bëgg yóbbu ci sëriñ bi, mu ubbil la. Waaye su ma xasee jógee ci sëriñ bi, leer message boobu amatul sens. Ay waaye man gisuma woon sa message. Moo tax ma ne la gént am na solo ci nit ki koy gént. Léegi nag bu dee lu baax da caa war a gindeeku, bu dee safaan bi itam da caa war a gindeeku. Naka la ciy gindeeku? Na laaj ko xam gént mu xamal ko gént googu. Li ci ëpp nag gént dañ koy tekki nii rek ngir bëgg nit ki gindeeku ca lam ne, waaye lan yoon dëgg-dëgg kañ nga gént gént gi. Xam nga ñu bëri boole laaj yenn laaj yu xóot yi day dem ba day niru leneen. Moo tax daanaka ñiy tekki gént ñëpp wala ñi ci ëpp néewaanu ñuy laaj jamono ba nga ko gént ak la caaju, donte lii la ñu laaj la ko, waaye lii la duñu ko laaj. Jamono ba nga koy génte yow gént célibataire wala marié, wala yow ci boppam dangaa jaxasoo sa soxna ba pare doon ko gént, wala yow ko dangaa tëdd waaye jotoo jëflante ak sa soxna gént ko, soo yeewoo nag ngay def. Gént sarax, ñu lay wan sarax, sarax xaañ di la ko wan, yooyu yëpp ci xeetu gént yi la. Xam naa maa ngi jéggalu, insha allah rabbi teg leen foofu seen baaraam, danaa ñëwaat yéen Gën ko leeral, gën koo xóotal bu baax a baax a baax. Sant ak gërëm mboolem ñu doon bàyyi xel jotaay bi. Kon tey lii la indi ci gént ngir di la wane la gént maanaam am na importance ngir ki lay doy dalal ah gént di amul solo. Ah kay am na solo. Li ma bëgg ngeen xam ko rek mooy message la bu ñëw ci yow nga war caa gindeeku. Léegi nag gént ga ba fekkee ne jamono ba nga ko géntee laajte nga ko, mën naa am ci jamono boobu la gën ci yow, xam te ngay teg sa tànk. Soo ko yéex a laajte itam ba ëllëg mën naa am na paaseegul, waaye ndax ci jamono bi nga ko laajee ci nga ko war a laajee wala wala wala. Insha Allah rabbi. Sant leen, gërëm leen ci bàyyi xel waxtu bu saa su ne, abonné, partagé, loolu rek laa leen di ñaan, rawatina yéen ñi gan ci seen bi, ndax ñi xamul mën a xam, waaye ñi xam itam mën ñu dolli. Xam naa incha allah du ñàkk ne am na ay message yoo xam ne ni ñëw nañ fekk bàyyi guñ ci xel ndax xawoon a jàpp lool, waaye dana ñëwaat ci message yooyu leer ko. Su may ñëwaat defaat émission ñëw ci incha allah danañ commencé loolu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Garab yu baax yu wér te wóor na, ku ko soxla jokkal ak ñun ci numéro boobu. Luñ ciy liggéey ci garab incha allah danañ ci jëflante yow. Luñ ci liggéey nag suñ xam-xam àggu ci ñun la xamuñu ko. Suñ lay boole koo xam ne tam alhamdulilah doy nañu ñu boole la ak moom. Waaye lii ma la mën a wax mooy garab yu baax yu wér te wóor, wàllum listixaar seet incha allah bi 77. Ngir mu gën a leer sax, képp koy seetlu wala ngay firi lu gën jaar ci 77 861 53 25. Su fekkee garab nga bëgg, jaar ci numéro yooyu: 77 900 13 86, 66 900 13 86. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Seex Bamba mi diine rek moo ko ñor jenguloo.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada, mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.